Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp ngeen di topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee, comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, like, partager, commentaire. Mbokk yi, ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, jàngat ay révélation ànd si ak patriotes yi, waaye li nga xam ne xew na si màggal gi ren. Bari na ay polémique yoo xam ne ñoo ngi ko doon def. Lu ni mel nag gis nañ ne lu si bare bare bari ay wax la woon rek ngir yàq, surtout diggante gouvernement bi ak waa Touba ak yu ni mel. Nañ si ñëw ak ay jàngat yu ama ama am solo mbokk si biir vidéo bi. Màggal googu, bu ñu sukkandikoo si waa sapeur pompier, 26 doomu aadama ñoo faatu si yoonu Touba bi. Mu ngi noonu, xayma bi 6 583 278 doomi aadama ñoom ñoo teewee li nga xam ne nag mooy màggal gi fële sa Touba Mbacké. Information yi nga xam ne nag daan nañ koy jot. Mbokk yi, dañuy déglu vidéo bi ak analyse yu am solo yi nga xam ne nag am nañ ko si.
Voilà, donte ñu ngi doon alerter ministre bi ñu dénk wàllum transport mu def comme El Hadj Malick Ndiaye, waaye vraiment Yankhoba Diémé moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Mention spéciale à vous, monsieur le ministre, di leen jaajëfal. Mais gars yi, màggal gi daa mel ne màggalu Pastef la de. Man de gis naa ñoo xam ne nii liñ doon ñaan mooy Yàlla bu mu taw vraiment. Mais sant Yàlla rek. Xam nga GPS Touba tamit keroog niñ demee di waxi canal yi, comprendre nga? Waaw, parce que état tamit noonu la, doo ko fal ba pare di ko seetaan. Kon vraiment jeunesse Touba bi, rawatina waa GPS, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Voilà, état bi tamit wax dëgg Yàlla ay jàmbaar leen, ay jàmbaar leen, ndax bu fekkente ne que ni at ak lu teg leen fi amagum ak liñ jot a def ci ay réalisation, xam nga, kon ñu fi waree def 12 at war fi nekk ba 2050, incha Allahu rabbi, yal na ko Yàlla def. Kon jàpp naa ne moom Sénégal dina bëri ci ay gox yoo xam ne dinañ leen di wax, mais dootul nekkati inondation. Voilà, li may faral di wax gars yi rek, ñoo xam ne moom depuis 1960 ba léegi ñu ngi fi, 65 at, tey ñoom ñoo taxaw fii di wax waxum inondation. Loolu defe naa ne gàcce la si ñoom, lu rusuloo sax si ñoom. Voilà, comme ni ñu koy waxee nag, ñun ñooy gouvernement. Voilà, ñun ñooy gouvernement, parce que bu fukki nit di gas, fukki nit di suul, loolu jàpp naa ne pënd rek mooy bari. Touba gis ngeen manqué ndox yi fa daan am, ndekete gars yi ñooy ñëw indi seeni ndox pour jaay, di tëj wan yi nga xam ne robinet yi duñ am ndox. Loolu xam nga ne musiba màbba kumba ak catastrophe mënu koo weesu. Voilà, mais daal alhamdulilahi rabbil alamin. Et loo xam ne nag ñu ne tey ay 1 300 000 ci ay doomu aadama ñoo fay dund màggal gi, ay nit ñi buñ ñëwee nekk ay millions yi millions, loolu pour amal leen ndox, amal leen courant du yomb. Voilà, mais état bu bees bi moom jàpp naa ne incha Allahu taala, parce que état moom bu amee détermination, dooleem ak kattan, capacité bi ko Yàlla jox, moom amul lu mu munti def, xajul ci dara. Loolu Yàlla moo leen ko defal. Waaw, ñoom parce que neen am volonté rek, bu ñu amee volonté rek moom jàpp naa ne lépp luñ sumb rek, incha Allahu taala, bu leen askan bi jàppalee mën leen see am réussite. Kon fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin. Vraiment ñu ngi sant Yàlla di gërëm bu baax. Voilà, di leen jaajëfal. Waaw, en tout cas taxawaay bi rafet na quoi. Mais màggal gi moom, encore une fois, gis naa ay patriotes yoo xam ne ni moom ñaan rek leen doon def pour mu bañ a taw, bu ko defee kulu naa yi sa waay bañ a am lu ñu wax. Comme ñoom ci saboté rek leen fi nekkee, amuñu argument quoi, parce que tey opposition li nga war a interpeller état mooy bonne gouvernance, comprendre nga? Mais bu fekkente ne que nii Te seen luñ bëggoon amul. Ñoom luñ bëggoon mooy saboter ba nit ñi kenn du dem. Mais diggante démb ak tey, koo waxtaana danaan la Ndakaaru kenn desu. Voilà, nit ñi dem leen màggali, solu neen bernde yi, macha Allah. Waaw, lañ bëggoon nag mooy ñu ne màggal gi échec na, nit ñi demuñ. Subhanallah, ñoom façon diabolisation boobu ak communication boobu leen doon def. Loolu nag seen pexe naxas na, te seen pexe dina yàgg naxas, incha Allahu rabbi. Bu doon ay burkinabé wala ay guinéen wala ay malien sax ñoo koy def, ñoo ko doon def, nga ne waaw. Mais ñoo xam ne tey ñu ne ñoom Tuubaa leen dëkk, si tarixa bi leen bokk, di def affaire u estrons. Voilà, mais Yàlla bëri na sutura. Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah, di leen jaajëfal bu baax. Touba, c'est très normal manquement am. Comme yéen moom saa yi amu leen xel, du ngeen xalaat. Moo tax ah loo xamante ne que ni ay millions yi millions yi doomu aadama ñoo fay dem sawaay. Ah, loolu noo def manquement am, moo xam courant, moo xam ndox, moo xam transport, moo xam ah Màkka yi nga xamante ne que nii dañ ko organiser sax. Ah, par des fois nit dem expliquer na la lii ak lii ak lii laa fa daj ci coono Màkka si boppam. Ah, te Arabie Saoudi si weeru si wàllum économie, si wàllu développement, doo ko tëkkaleeg Sénégal. Te ujaaj day ñëw di la expliquer coono bi mu fa daj Màkka si boppam. Mais comme yéen du ngeen ay nit te du ngeen xalaat, moo tax ngeen di yëkkati yenn propos yi quoi. Te lépp si li ngeen ko teg mooy mbañeel ak soxor ak bon. Mais il faut arrêter, il faut arrêter vraiment. C'est très normal fuy nit ñi di daje muy am manquement. Ça n'a rien à voir ak effort bi nga xam ne état bi def na ko. Il faut le saluer. Voilà, te nguuru Macky Sall, yéen a fi nekkoon, ngeen ne def ngeen fa 47 milliards. Yéen les 47 milliards yi, ana canalisation yi ngeen def Touba? Anam ah 47 milliards ngeen wax ngeen def Touba ba porte parole bi mosoon na génn wax Mamour Diallo def Touba kay. Abdou Diouf bu defoon li mu war a def, Abdoulaye Wade def li mu war a def, Macky Sall def li mu war a def, est-ce que Touba tey dina mel nii mu mel ci mbirum ndox? Ah, beneen bi mooy Touba il faut mu taw. Touba il faut mu taw, ndaxte fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Dëkk boo xamante ne que nii tey maanaam dañ fay tudd Yàlla entre guillemets, di fa def ay istighfar, parce que loolu la Alxuraan wax: su ngeen bëggee Yàlla jéggal leen, saxoo leen istighfar. Su ngeen bëggee dugg àjjana, saxoo leen istighfar. Bu taw bi taga tembee, asamaan si bañ a taw, saxoo leen istighfar. Su ngeen bëggee wërsëg, saxoo leen istighfar. Su fekkente ne da ngeen bëgg njaboot, saxoo leen istighfar. Yow foo xam ne dañ fay tudd Yàlla, tudd Yàlla bi gën mooy jàng Alxuraan. Ah, maanaam tey li am ci yenn dëkk yi ay boîte wala ay bar amu fa, mais dëkk boobu day taw. Sénégal am na gox yoo xam ne nii ba tey tawuñ sax. Yal na Yàlla def nag taw bi baawaan fépp ci àddina, c'est normal. Mais dama ne la Abdou Diouf pendant 40 ans yi ñu fi def, bu ñu defoon assainissement Touba, Wade 12 ans yi mu fi def, Macky Sall 12 ans yi mu fi def, boo ko boolee mu jox la 64 at. Dama ne la ñooñu bu fekkoonte ne que nii am nañ volonté, Pastef gii fi ñëw barki Demba Ndiaye, kon tey duñ fi nekk sax di woo waxu assainissement. Lajjite système bi fi nekkoon depuis 1960 la. Kon yéen instant yi li ngeen war a def mooy tëj seen gémmiñ te may nit ñi jàmm. Voilà. Waaye si li ma lay wax nii da nga koo mënta dindi, te sa junniy moroom, sa millions yi doomu aadama yu mel ne yow mënuñ koo dindi. Dama ne la parti socialiste def na fi pendant 40 ans, Abdoulaye Wade def na fi 12 ans, Macky Sall def na fi 12 ans, ils n'ont rien foutu. Ñoom bu fekkonte ne que nii def nañ ay canalisation Touba, kon tey ay waxu inondation waxatuñ ko. Xalifa porte parole xalifa bi sëñ Bass toog na fii ne Macky Sall ñoom def nañ 47 milliards ci mbirum assainissement Touba. Ana 47 milliards yi? Ana canalisation yi?
Man lii laa la wax, nga naan ma ay bassin moo am Touba. Bassin kay bu amee mooy ça veut dire que ay rigole amul. Ana canalisation yi depuis 1960 ba léegi, 64 at? Ana canalisation yi Touba? Ah, dëkk boo xam ne mooy deuxième ville bu Sénégal à part Dakar, mooy dëkk bi ëpp ay doomu aadama. Man si yi laa lay woo quoi, nga tontu ma ci. Pas yi ngay nekk fii di wax di rële nit ñi. Yow ëppoo nit ñi xel, ëppoo leen xam-xam, ëppoo leen culture générale. Man li may wax nii mënoo ko tarfatal ay ni mënoo koo dindi.